Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
Bismillah, barke Borom Tuuba. An Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man xabbaba sawjata imrihi aw mamlukahu falaysa minna, rawahu Abu Daawud. Abu Hurayra, yàlla na Yàlla dolli ci moom ngërëm, wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man xabbaba sawjata imrihi, képp koo xam ne yàq na soxnas nit, maanaam lam ci jublu masalan mooy képp koo xam ne dox na mbaa mu wax ci diggante ñaari way dencante, maanaam koo xam ne soxnas nit la, nga dem ca soxna soosee wax ca moom mbaa nga jëf ca moom jëf ju tax digganteem ak boroom këram googee yàqu. Loolu la ci jublu. Kon moo tax ma ne man xabbaba sawjata imrihi, képp koo xam ne yàq na soxnas nit, aw mamlukahu, wala itam mu yàq diggante nit koo xam ne ab jaamam la wala yu mel noona ci jamonoy jaam ba muy xew, waaye jamono jii nit koo xam ne ab mbindaanam la mu koy liggéeyal ci kër gi, di liggéeykatam wala yu mel noona, nga dox digganteem ak moom moomee ba yàq ko, yàq seen diggante. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na falaysa, yow moomee nga xamante ni yaa def loolee nag, falaysa minna, yow de bokkoo ci ñun. Mbokk yi, xadis bi de xadis boo xam ne dafa am solo lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax ci wax ju am solo, te mu doon loo xam ne day mel ni kon ba mu koy wax yàgg na lool, ay at yu bari la, waaye day mel ni rek diggante boobaak léegi day mel ni tey jii rek moo taxoon muy wax. Ndax léegi mbokk yi, nit ñi waxuma la yàq wax ba yàq diggante nit ak nit, rawatina diggante soxna ak boroom këram, waaye léegi dangay gis sax góor ñoo xam ne dañuy attana dem ci soxna ni ko waxal sa jëkkër ji mu bàyyi la ma denc la, alxiyaasu billah. Mbokk yi, loolu am na. Gis nga fi ñoo xam ne dañuy nekk ci buum di sëy, waaye am ñeneen ñu jaar ca suuf di yàq di yàq ngir sëy boobee tas ba ñoom ñu mën a nekk ak soxna soosee. Loolu lu am la. Waaye gis nga ñoo xam ne itam dañuy gis ñaar ñoo xam ne dañuy ànd di ñaari way dencante, ñu dem ca soxna sa di ko yàq, di fa yàq borom këram, naan ko diw de nii lay def sa jëkkër ji de, bis bu nekk xanaa day guddee gi mi guddee lii koy waral, ak saa yu leen mi ngi génn mi ngi dajeeg nangam ak nangam, di yàq xelum soxna soosee ba seen diggante yàqu. Loolu itam lu am la, lu nit ñi teg seen bët la. Gis nga itam ñoo xam ne ak jaxase képp ak yàq lañ ci jublu, ñoom it saa su nekk ñu nekk ci soxna si di dox ci moom ngir yàq ko digganteem ak borom këram. Loolu lu am la. Waaye itam bis bu nekk nga gis koo xam ne day jël nit di ko liggéeyloo, ñoom ñaar ñuy liggéey, seen diggante ratax lool, waaye jóge fële yàq seen diggante bañ tàqalikoo, ba liggéey bañ doon liggéey sax dañ koy mujj arrêté. Ca li koy waral lépp mooy yenn yi soxor la, yenn yi ci des maanaam ba bañ lu baax rek, bañ ànd buy dem. Loolu lu am la. Soo xoolee xadis bi lim koy mën a tënk ni maanaam ni nga koy mën a tënkee rek mooy nit koo xam ne day yàq diggante ñaari nit ñoo xam ne dañuy ànd seen diggante ratax. Loolu rek mooy jubluwaay gi. Kon képp koo xam ne yaa ngi yàq diggante ñaari nit ñoo xam ne ñi ngi am jàmm di dund dund gu neex, nga dugg seen biir jaxase leen ba yàq ànd boobee ñuy ànd, yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na fa laysa minna, yow moom mi nga xam ne yaay def loolu bokkoo ci ñun. Yonente bi nag ku bokkul ci moom mooy doo ab jullit, bokkoo ci diine lislaam. Mbokk yi, kon nañu xoolaat jukko yi te xam ne yàqu-yàqu xol yi bari na, nga xam ne léegi nit ñi yépp defuñu ko muy dara, te yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon nanu, jàngal ñu ko li nga xam ne mooy sababu xol bu yàqu, mooy nit ki day def ay bàkkaar daf ba pare di ko xeeb, di def lu rëy ca suñu borom ba pare du ko def moom muy dara. Nit ki saa boo xamee ni dootul mooy Yàlla ba xelam tiit wala mu tiit, boobale xol de yàqu na, comme ne ko sëñ Bay Jaxate waxe woon ne xol nit de bu fekkente ne wala xol bu fekkee boroom dootul def mooy Yàlla ba tiit, boobale xol de yàqu na. Kon yu mat a bàyyi xel la mbokk yi, nit war nay góorgóorlu ci yooyu, bañ di xeeb ak mooy Yàlla. Loolu rëyal mooy Yàlla bokk na ci nit ki li wane ni moom xolam a ngi dund, yorul.
Xalbul mayit muy xol boo xam ne dafa faatu, mi ngi yor xol boo xam ne day dund. Bokk na ci loolu li koy màndargaal mooy nit ki saa bu defee bàkkaar rek day tiit, waaye saa yu waxee dara lu nar a jaxase nit sax day tiit moom di ko rëccu. Waaye léegi dangay gis nit ñi dañuy jaxase nit ba tasub sëy, jaxase nit ba tas ay diggante, jaxase nit ba tàqale diggante ndey ak doom, jaxase nit ba tàqale diggante xarit ak morom ba, diggante mag ak rakk, yépp ñu tas ko ba pare, waaye duñ ko yëgal seen yaram sax, dañ ciy bég kontaan ci, di ko fookarewoo, di ko ndamoo. Yooyu nag bu amee kon war nañoo xoolaat jukko yi ci xam ne xol yi ak jukko yi yàqu na, am na feebar. Te bu feebar boobee nag buñ jéemoon a jóg ci saafara ko, jéem a dellu ginnaaw, fa ñuy mujje mooy xalbun mayit, muy xol boo xam ne dafa faatu. Defoon naa ci jataay yoo xam ne leeral dana doon nañu leeral lan mooy xol boo xam ne dafa feebar ak lan mooy dindi tawat ja. Kon mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla defal ak dégg ak topp te musal nu ci lépp loo xam ne day tax ñu yàq diggante ñaari nit yoo xam ne déggoo nañ. Yàlla nañu suñu borom musal, musal ci mbooleem jullit, suñu borom defal ñu ak dégg ak topp ba duñu deñ mukk di sax ci sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bañ koo génn. Mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp. Fii la ñuy wàccee kàddu yi, di jaajëfal suñu sponsor officiel bi, Quincaillerie Industrielle Dieng Frères, di leen jaajëfal ci ànd gi ñuy ànd ak ñun diirub at yi yëpp. Ñu ngi leen di jaajëfal, di ñaan suñu borom barkeel leen ci matériel yooyee ñuy jaay, suñu borom def ca barke bi barkati Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul. Fii la ñuy wàccee kàddu yi. In uridu islaaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah, wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.